Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati ci gan gu bees tàq boo xam ne que mësul jaar Tektal, bu doon seen Tektal wala muy dégg Tektal wala ñu koy wax Tektal, tey lay soog a dugg Tektal. Gan gi nag bu paree ñu xam ba xam waru fi woon jaar wala daf fee war a jaar ndànk-ndànk wala waratu fi jaar. Loolu yéen ñi koy seet si yéenay atte loolu, xool ban njëriñ la leen indil. Kooko di kan? Soxna Aida mu Sëñ Saliou. Mais da ngay abonné ci Tektal TV, TEKTAL espace TV. Man nga abonné tamit ci Tektal TV Sénégal ak Tektal TV simple, nga abonné foo lambu daj ñu ci YouTube bi. Soxna Aida mu Sëñ Saliou lañ invité. Soxna Aida mu Sëñ Saliou, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission? Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan? Daa mel ne da ngaa yéeg sax.
Xanaa wax asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum diaspora. Di nuyu ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Seydina sangu sang ñi. Di ñaanal sama borom kër, di ñaanal sama wasila, sama xarit di Sëriñ Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin, tas ci barke.
Di ñaanal Sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ci barke Seexul Xaddim. Di ñaanal àdduna bi yëpp, di ñaanal sama njaboot, di ñaanal njabootu àdduna bi yëpp, samay njaboot lañ. Di ñaanal ñëpp Yàlla.
Bindal ma ci écran bi Soxna Aida mu Sëriñ Saliou nekk ci Parcelle. Fii nga nekk ci Parcelle, fan la?
Parcelle unité 3.
Unité 3.
Cinéma unité 3. En face mar terrain bi.
En face terrain. Ku dugg foofu di seet ab fajkat ak seetkat ak ñaankat bu jigéen wala bu góor, moom ngay seet. Soxna Aida mu Sëñ Saliou. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tektal mooy daw. Angleterre ak pomme de terre bokkuñu de. Ñun domaine bii France 24 sax yebuñu ci ak tubaab yi, waxuma la ak mbirum Sénégal. Bindal 77 380 67 56, 77 380 67 56. Numéro bi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew ak ki nekk Sénégal, da ngeen di woote appel normal. Bu jafee ngeen utiliser WhatsApp bi. Vocalu 10 minutes ak yu gudd yooyu mënu ko déglu, ndax àdduna sa li nga dund yëpp mënoo ko koo tegal, day jafe. Kon tënkal ko rek ngeen jàll ci leneen ak seet beeg yooyu yëpp daal ci biir WhatsApp bi. Bitim réew, jël leen numéro bu baax a baax, am na WhatsApp: 77 380 67 56, 77 380 67 56. Beneen bi 76 496 71 49. Numéro bi nag ku déggul daaj mën na la sonal. 76 496 la, 4 la ak 9 ak 6, pour ku déggul daaj mën na ko sonal. 71 7 ak 1 la, 49. Ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp mën na ko bindal boppam. Numéro yëpp am na WhatsApp. Soxna Aida mu Sëñ Saliou nekk ci Parcelle unité 3, ci wetu cinéma bi, ci wetu terrain. Soxna Aida mu Sëñ Saliou, ñu bëggoon xam yow wàllum faj ak ñaan, lan moo la ci dugal? Maanaam da ngaa gis ñëpp di ko def, nga ne xaaral nga def ko ndax bëgg yéene nit ñi jàmm, wala da nga ko bëgg rek te Yàlla tax, wala loo jàng la, wala loo dond la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis? Lu la ci dugal?
Bu doon damay
Foo toj, foo toj ba sañ yaakaarloo man di wax quoi.
Waaw, man Soxna Aida mu Sëriñ Saliou, àdduna ak diaspora kenn nekkatul ku koy laajte. Ndax yaakaar naa fii réew mi lu fi yëngu, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak doole suñu borom ak ci ndimbalu Sëriñ Saliou, Soxna Aida ko yëngal.
Ah bon?
Te yaakaar naa ni lu waay di yoot di ca sàcc di def, mbaa nga koy yoot di ko jéem, mbaa nga gisub dërëm te ko koppar, di nga jël sa mbalaanum guddi fekk ko fa daw. Na xam nga ne lépp ki pettaawa ki béjjën ak def ak faj, képp ku ko sumb te doon noo ko nekkul ci say maam, nekkul amul loola ca Yàlla may, yaakaar naa ne boo ko defee ren doo ko def déwén. Te Soxna Aida mu Sëriñ Saliou, yaakaar naa ni fi mu ne nii nag àdduna wërngal képp ah.
Yaa ngi ci Tektal TV nga nekk de.
Soxna Aida mu Sëriñ Saliou ngay waxal.
Waaye leen moom a tiital say wax, da nga ne lu yëngu lu mën di doon yow la. Kon stade ba daanoon, stade Demba Diop ba, loolu yow la wala fitna yi fi am yëpp ak toj-toj yow la? Yaa ne lu yëngu yow la de.
Dama ne.
Waaw.
Fi mu ne réew mi, ku ci bëgg mu neex, danga ma ci boole, ndax Soxna Aida lay wax lu leer nañu, loo neex a dégg.
Waaw. Di dama ne lu yëngu lépp yow la kon.
Dama ne lu yëngu ci jamono ji, muy lu ñu neex a dégg, muy lu ñu naqaree dégg, Soxna Aida ki koy gis te Soxna Aida ki koy wax ci ndimbalub Sëriñ Saliou ci barke Seexul Xadiim.
Ah, kon da ngay gis ak wax daal, mais defoo toj-toj yi.
Ah, toj toj yi mën naa koo def nag, kër goo dugg fi mu ne nii soxna Aida loxo ma nga ca biir.
Kon daal lu baax léegi lu bon lépp yaa ngi ci.
Ma ne.
Waaw.
Lu baax li damay dindi lu bon li teg fa lu baax, te kër goo dugg am na lu bon lu ñu war a xas. Te loxob soxna Aida nga ca.
Barke Rasul. Léegi kon yow bu ma la déggee mbir mi jàng la wala dond la wala may la wala lan la?
Damaa doon.
Waaw.
Damaa doon ba saf sap. Kenn waxatul loolu.
Ba saf sap.
Ma taseeg sama ndimbalub Sëriñ Saaliw mi. Mu jàppale ma, dooleel ma. Taxaw dimbali ma, kàttanal ma. Ci barke Seexul Xaddim. Taxaw ci sama kanam, taxaw ci sama ginnaaw, jàpp ma, jiital ma, may dem, te ku mu jiital doo la dem.
Macha Allah.
Mu teg ci nag suñu borom mi dara tëwul, am lu mu balancé ci man, def ma ko nag may ab jaamam. Mu am lu ma def directement, suñu borom defal ma nag, ndax lu waay dem ba cay bëmaxu di ca dem, suñu borom di la ca ndamal ci ndimbalu Sëriñ Saliou, ci ndimbalu say waajur.
Ah, direct la ko
Kon mbirum suñu borom a nga ca suñu borom nag taxaw ma nag, samp ma nag, te mbër mu samp doo daanu, te man du ma gaaw a daanu. ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon jàng Ah, kon ñaar yi ñëw na, jàng bee des.
Jàng école moom def ma dee.
Di jàng faj ak ñaan la wax quoi.
Jàng faj ak ñaan, déggoon li ma la wax. Soxna Aida, réew mi ku jàngoro yëngal mbaa sa dara di métti, àdduna laay waxal, diaspora laay waxal, ñu ngi fii ci Tektal TV. Àdduna xam nañ soxna Aida. Soxna Aida li muy faj, li muy fajagul moo ëpp, te yaakaar naa jamono ji képp ku yoroon jàngoro gis soxna Aida moment bi ñu toll fëggatu nga, yaa ngay waaxu say waaxu.
Ah, alhamdulilah. Moo tax ma ne la, xam nga d'accord naa dond bi ak ndimbalu sëñ Saliou bi, mais dama bëgg doon nga gëstu ji di dem wuti fe wuti sekk rek, yooyu daal laa bëgg a xoolal.
Déggoo ma de.
Jaaroo ci.
Déggoo ma de. Man fa ma jàngee, ku fa jàngee, ah, say laaf danga koy bàyyi daw, doo ngay lab, doo fa taxaw.
Waaw. Foo jànge wax?
Doo jóg. Fi ma jàngee du say mbir, sama yëfa.
Déet, ñi seetaan pour xam fan nga jàng.
Non, ñi ñuy seetaan xam nañ soxna Aida.
Waaw.
Ñam nañ soxna Aida, xam nañ kuy soxna Aida.
Waaw, déet, fi nga jàngee.
Soxna Aida fi mu jàng, maa wax la fi ma jàngee, keneen dem jàngi fa jël sama xam-xam, du ma ko def. Ñi soxna Aida fi mu ne nii bu waxee ci seet gi, bu soxna Aida bu waxee ba pare la ku nekk yi wax.
Non, pour man miine nga sa bopp ba sa classe kenn du ci dugg.
Soxna Aida, képp koo xam ne soxna fu ne sama leget gi li mu muuree nii, munoo toog fi ba xam li ne ci biir yow, te duma la ko wan, duma la ko mës a wan.
Man dañu ma kumpa moom.
De li nga def nii dañ ko boo mën na koo wees, waaye doo ko xam. Ma wax la samay secret, kon dootoo filmé, da ngay dem jàngi. Looloo yàq réew mi nag. Ñi wax fa ñu jàngee moo tax léegi ku jox xam nga da ngaa njëkk a wax ne la wutum xaalis.
Waaw.
Mbaa nga bëgg a xam.
Waaw.
Mbaa ngay jéem.
Waaw.
Mbaa nga doon. May la damaa doon ci samay maam.
Waaw.
Fekk samay maam lekk ndoxu tuur, naan ndoxu tuur, sangoo ndoxum tuur, lekk foie tuur, naan meewu tuur, ngéntee ma xaalisu tuur.
Comme Balla Gaye ni ne xaalis lamb lañ ko ngénte.
Déggoo ma de, man xaalisu tuur lañ ma ngéntee.
La ilaha illa, kon war ngaa maîtriser sarax la.
Moo tax ma mel ni ma mel, ni ma mel jaaxalu la.
Waaw, alal ji moom yëm na moom tàng jër ko.
Te yaa ko mujjee xam ndax yaa mujj fii. Àdduna wërngal képp, ku ne seet si na soxna Aida, ku ne ñam na soxna Aida. Réew mi yëpp apprécié nañ. Yaa mujjee ñëw te nee nga yow yaay tegtal, kon nga war a xam ne sa tegtal lay doog a gindi, yaa ngi doog a xam soxna Aida mu Sëriñ Saliou.
Barke Rasulullah.
Jàmbaari Sëriñ Saliou ji ngay waxal, dofub Sëriñ Saliou bi ngay waxal, ki gëm Sëriñ Saliou, yaakaar Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou def ko ni mu mel.
Sëñ Saliou nga yaakaar dof ak nit loo ko gënal?
Kooku ngay waxal. Nga ne?
Sëñ Saliou dof ak nit loo ko gënal?
Sëriñ Saliou daa boole dof yi ak nit ñi ak tubaab yi, naar yi, ñi doye di ñi xamul dara, ñi nga xamante ni dañoo dof di këmëx këmëx ci ma ju teg leen di dof sax. Sëriñ Saliou wa ngi ci seen biir ñuy dox di defar di gindi te xamuñu leen. Li mu def ci nit ñu ne cocc soli mbubb yi jasneer, li mu def ci nit ñu doyadul dara moo ëpp li mu def ci nit ñi soli jasneer ak am ngand ngandul.
Sëñ Saliou moom dalaa ñaanal wala dalaa jàngal faj?
Daf maa wan, feeñu ma, ma gis ko guddi. Guddi gu tar, Guddi gu metti, guddi gu tiis, am fu mu ma jële, am fu mu ma yóbbu.
Moom mais daan nga ko gis jaral.
Daf maa jële ci benn yóbbu ma ci fukk, taxaw ci sama kanam, taxaw ci sama ginnaaw, jàpp sama loxo ak man ak sama yeneen i morom, ku ko wax ak ku mu waxu.
Léegi lan ngay jàngat wax tontu ñi nga xam ne que une deux buñ gisee kenn diw day mbubboo sëñ Saliou pour am dara nangam, te man li ma d'accord mooy football kat bi mi ngi bëgg niroog Sadio Mané wala Cristiano Ronaldo, bërikat mi ngi bëgg niroog Modou Lo wala Balla Gaye, waykat mi ngi bëgg niroog Youssou Ndour wala Wally Seck wala nangam, jàngkat mi ngi bëgg niroog Khadim Gueye wala nangam. Léegi pourquoi fajkat bi bu ñëwee ne sëñ Saliou rek wala sëñ Fallou wala sëñ Babacar wala nangam, ñu ne da koy mbubboo? Loolu loo ci tontu? Parce que ñi nga xam bu Yàlla wàccoon sax ñu corriger leen, corriger ko, ñoo ñi ngi commencé.
Waaw.
Lii nga ne sëñ Saliou dinañ ci am ay xel ñaar yu ñu ci dugal.
Waaw, man nag soxna Aida mu Sëriñ Saliou moom sox Sëriñ Saliou kenn xel ñaaratu ko.
Déedéet.
Ci àdduna wërngal.
soxor ji laa Dinañ ci dugg ne da koy mbubboo.
Waaw, soxor bu amul woon réew mi du dox, waaye man soxna Aida aw ma noonu, ñëpp a ma bëgg.
Ñëpp la bëgg, macha Allah, loolu de moo baax.
Man ñëpp a ma bëgg, man aw ma noonu. Xal boo ubbi fekk ca soxna Aida.
Léegi kan mooy sa maam? Comme da nga ne da ngaa dond. Fi nga dond Sa maam, waaw, moom fu mu toj?
Sama maam. Réew mi ku fi baax dooni borom kawtéef, sama maama.
Waaw.
Mooy kan?
Damaa bokk ci ñaari askan. Mamina Diagne sama maam la.
Mami?
Mamina Diagne sama maam la. Sëñ bi.
Àggaleen, àggaleen ñu xam.
Doxalal ñu dem.
Foo cosaanoo kon léegi?
Man de damaa cosaanoo ci ñaari mbërëb. Dama ne Ngaay Jaañ.
Ngaay Jaañ.
Pire Ndoomoor. Samay maama fa nekk.
Ngaay Jaañ ba nekk ci biir Ngaay Mexe.
Waaw, sama maamay borom
Bu ñoom Mor Xuja Jaañ ak As Jaañ ak yooyu noonu.
As Jaañ.
Ah, jàkkaarloog gendarmerie.
Dama ne fii ku fi baax.
Ah, ak yoonu ngas.
Samay maama daan teg te kenn du ko teggi. Mais dama ni la ba ma jëlee samay maam doonu samay maam ba pare, damaa doonu sama kër baay, ñëwaat nag ci ndimbalub Sëriñ Saliou. Nee naa la Sëriñ Saliou bi may fekk man. Ma doon man Soxna Aida, man 80 laa judd.
80. Ah bon, day teg la maire yooyu nag.
Waaw, ndimbalub Sëriñ Saliou mooy lay fekk da lay sol ba nga fees tel. Man ba ma doonee ba pare damaa jël lépp teg fële. Man li ne ci man, jëmm ji ko def ci man. Jëmm ji 2003 laa dem ziar ko. 2004 bi ma koy ziare ji, 2000 ma am doom bu jigéen, 2002 ma am doom bu jigéen, 2003 ma ñaani Serigne Saliou, ziare ji Serigne Saliou, def ni ab jullit di def, def ni ab taalibe di def.
Pastef.
Farlu ba giseeg Serigne Saliou. Ma ne ko njaboot gu góor laa bëgg. Maam Saliou sukk ziar ko, maam teg ci loxoom ci sama bopp. Xam nga maam bu la xoolee sax am xoolam rek, boo ko xoolee la mu waroon def ci yow yëpp yegg na. Ndax day jiitu sab juddu nag. Xam nga danga ne léegi ñi mbubboo sëriñ, ñiy wax waxu sëñ Saliou, ñu leen di sànni xeer. Sëñ Saliou du nekk n'importe qui lay jël def la ni ko neex. Sëñ Saliou da ngay day fekk yàlla suñu borom namm ci yow ak jagle ci sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou moo lay fekk ab ñoñam fa mu ne, mu balancé ca boppam, xoolub jëmmam, am lu mu def ci yow. Loolu directement la, du n'importe qui. Mën ngaa bëgg doon waaye Serigne Saliou, ndax ñëpp ay waaye Serigne Saliou lañ, mais Serigne Saliou moo lay jàngat, xool li nga namm ci yow, mu ñëw fekk la fi nga toog ak foo mënti doon ci àdduna. Sëñ Saliou wan la la mu lay wan, def ci yow la muy def ci yow.
Moom njabootam xam nañ ci li nga nekk wala?
Dama ne man njabootu Serigne Saliou ñëpp laa bëgg, te ñëpp it wax fa dëgg yàlla, soo bëggee dégg dëgg, mooy samay sëriñ lañu, samay jëwriñ lañu, te man nag.
Mais xam nañ ci li nga nekk ak tur yi ngay wuyoo quoi.
Yow dégg nga, yow yaa mujjee gis sëñ Soxna Aida mu Sëriñ Saliou. Yow yaa mujjee jot ci Soxna Aida mu Sëriñ Saliou.
Waaye njabootam laa wax.
Dama ne fii jamono jiñ toll, Soxna Aida mu Sëriñ Saliou 2004 ba 2003, man ma jël sama dundu geeg sama ruug yëpp jox Sëriñ Saliou. Tolloogu ma nga naan ma ay njabootu Sëriñ Saliou, ndax ña xam nañ ci li nga nekk wala xamuñu ci li nga nekk. Njabootu Sëriñ Saliou seen jikkoy bàyyi lañu yor, muy jëmmi Sëriñ Saliou lañu yor, jëmmi Ahmadou Khadim lañu yor. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mën nañoo toog fa ñu toog te daanaka yëguñu ci réew mi sax, ndax réew mi am na la cay dox, ndax ñoom it dañuy xar dënn yi di ca def la seen baay daan def. Lii ngay laaj.
Jeex na.
Du ci lii lañu ñëw.
Waaw.
Yegg seen ñu doxal.
Barke Rasulullah. Non, am ngeen gan nag, am ngeen gan gu mat gan ci Tektal TV. Instant bi ñi nekk bitim réew, nekk ci métro yi, tubaab yi jàpp nañ leen di dof, ndax yokk nañ seen casque yi, xoolatun, am nañu fàtte sax fi ñu waroon wàcc continuer, ndax Tektal bu neex ak Soxna Aida mu Sëñ Saliou. Soxna Aida mu Sëñ Saliou, léegi nag dama bëgg a ñëw ci wàllum blindé, maanaam kun liggéey ba mënul am liggéey, ku bëgg kaaraange gu wóor, comme nit ñi soxor nan, am nañ jot, sañ nañ ko, mën nañ ko yàqal nit, jaral na leen lu ne. Am na ku yoroon lu ne ñàkk ko, am na ku bëgg leen mu të ko. Xeetu blindé ba nga xam ne que bal tengs la yu mel daal, ku dóor ci moom ak njabootam mu delluwaat, boobu loo ci man?
Li ma ci man bëri na. Xam nga nag Soxna Aida ay mbiram dafa tëddee ñaar. Soxna Aida du ne mën na lépp. Yàlla rek mën lépp. Gis nga li ma doon ci samay maam.
Waaw.
Ak ci ndimbalu Sëriñ Saliou, sama yaakaar, sama wasila. Bu jollu yëpp jeexee, Soxna Aida bu la seetalee ci petaaw mii, xool la ba war laa mën a dimbali te yàlla tax. Soxna Aida moo lay dimbalil boppam, mooy jël ci yow ay engagement, dimbali la te yàlla tax, ci loo xam ne une semaine la.
Non, seet bi moom naa ci ñëw sax, dama bëgg.
Soxna Aida bu lay xoolee xam ne lii mënu ko ci yow, daa lay tegtal dëkk ba nga war a fajoo.
Ah, loolu ku soxor, ku soxor mënu ko.
Soxna Aida bu la seetalee xam ne Tamba nga war a dem, say mbir Tamba la war a defaroo. Soxna Aida da daan la demal Tamba, Tamba ngay gisee say mbir.
Day dem Tamba rek di làmbatu.
Lépp lay engagé nag. Dafa am lu muy engagé.
Am loo xam ne bu ko seetee seet ko mënu ko engagé. Mu ne la kat soxna Aida kat seetal na la, waaye nag sa yoon wii lii la nekk ci yow, fii nga ko war a faji jee, nga dem faji jee ko foofu.
De boo koy tegtal ne ko Tamba, da nga naan ko am na góor gu fa tudd Seydou Diallo wala nangam wala da nga naan ko mu dugg Tamba rek di wër?
Su may seet dinaa ko ni carrément bis bu ñu la tegtalee ci lii nga xam ne mooy sa jàngoro, bu ñu la ci tegtalee ku nekk Tamba, wala nit dox ba ni la am na góor gu nekk Tamba mbaa góor gu nekk Tamba wala jigéen ju ne Tamba, bul waaj, demal mu tegtal la nga dem fa la say yëf
nekk. Ñuy def promo Tamba sax ñu defaale ci ak Touba, góor gu nekk Touba, góor gu nekk Tivaouane, ku nekk Kaolack, ku nekk Sédhiou.
Non, man barke Serigne Saliou, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Waaye Serigne Saliou laa.
Waaye sëñ Saliou lan?
Waaye Serigne Saliou laa.
Lan?
Képp koo xam ne liggéey nañ la, nga ñëw ci soxna Aida mu Serigne Saliou.
Foofu laa soxla Nga ñëw ci carrément. Ku
Soxna Aida bu Serigne Saliou bu la xoolalee ak liggéey bi nu mu mënti toll, bu dee moom rek moo la war a faj.
Bu dee liggéey bu Waaw.
Bu dee moom rek moo la war a faj. Soxna Aida mu Serigne Saliou dana la faj faj bu gàtt.
Bu gàtt.
Barke Seexul Xaddim.
Ah, da nga joxe fan wala?
Àdduna yëpp ak may seetaan.
Ñaata, juróom-ñaari fan wala?
Àdduna wërngal képp ak may seetaan. Xam nga ñeme yàlla mënut a weesu nga taxaw naa nit danaa la faj ci juróom mbaa ñett, te ñett ya mbaa juróom xamoo ndax di nga ca faatu wala doo ca faatu. Li ma la mën a wax mooy liggéey bi bu dee dañ la ko liggéey 3 at nga tëdd jóg, xamoo fooy jaar, wër ba dajal, ñu lekk sa xaalis ba nga set, yorotoo dara. Yàlla dina doog a giddi ngay gis ku mel ni soxna Aida mu Serigne Saliou. Boo ñëwee soxna Aida mu Serigne Saliou dina ci def taw féex ci kattanu yàlla ak mbaaxam.
Ah, foofu ngay dimbalee daal, mais dégg naa de seen mbir seer na daal. Kii ko yeeyoo moom.
Waaw. Lu baax du yomb. Lu baax du yomb, waaye boo xasee ba Aida engagé la, soxna Aida mu Serigne Saliou bu la engagé moom, bu yeboo nga tëdd te dem nelaw.
Tëdd te dem na la.
Doo wëriwaat keneen.
Doo wëriwaat. Maanaam ku la njëkkee du dem faneen.
Ku ma njëkkee doo dem feneen. Ku ma wër ba yegsi ba daanu ba yegsi ci man, ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinaa ci def xéwal ba nga taxaw ci barke Seexul Xadiim.
Yaay terminus bi daal.
Maay terminus bi, arrêt 109 bi la.
Barke Rasulullah, arrêt 109, soxna Aida mu sëñ Saliou, arrêt 109. Ah non, tegtal bu neexee ni mi ngi soog am. Léegi nag ku bëgg kon ñu soxor ñi ñun, yow ku liggéey nit ku liggéey bu ñëwee boo koy dindi liggéey bi day fay wala da ngay dindi rek mu jeex, day delluwaat ci ko ko liggéeyoon wala boobu ngay def wala?
Man jëlaluma kenn attaquement sotali la waa dina xeexale.
Ah, yow daal da ngay dindi li xew rek.
Dinaa la dindil ci kàttanu yàlla. Te ne la bul def kenn lu bon, mais dinaa la dindil ci kàttanu yàlla.
Mais di nga ko wax ki ko liggéeyal wala ki ko liggéey mu xam ko moytu ko.
Loolu nag dafa xaw a tëj réew mi.
Dafa xaw a toj réew
Moo naree dimbali nit ku mel ni man Serigne Saliou laa yaakaar. Te luy bokk ci luy tasum réew ak tasum kër.
Sëñ Saliou surtout.
Man doxuma ci. Kii laa yaakaar. Dinaa la dimbali ci mbaaxam, ndax nag nit bu ñëwee ci yow feebar, ñu yàq ko wala ñu liggéey ko def ko lu bon, nga ñëw dindi ko ba pare wax ko ne ko diw moo la liggéey. Mais bu fekkee mbokkam la wala deretam la nag, du ko joxaat beneen feebar, parce que loolu da koy toog di ko xool kooku ba mu dindee ko beneen feebar la koy dikkalaat. Dindi ko te ngir yàlla yonent mi nga bàyyi ko mu wuti leneen. Du ma tas kër.
Jeex na.
Sëñ Saliou laa yaakaar.
Kon nag mais bi leen bu saf sap moom ku ñëw moom ak surtout ku nekk ci réewi tubaab yi, am ay tubaab yi koy xeex ci société yëpp, kaaraange boo xam ne que ku juum ci moom dara yëg ko.
Addunaa may seetaan.
Waaw.
Yaa mujjee ñëw ci soxna Aida mu Sëriñ Saliou. Te xam naa ne nag ku seetaani tegtal moom di nga gis loo mës a gis, ndax ñi ma tàmm bëri na te ñi ñëpp ay soxna Aida la ñuy déglu. Mais ci kàttanu yàlla ak mbaaxam, ah, seetaat leen ma fii, ndax nag wax dëgg yàlla yéen a ngi may seet fu ne, macha allah, yal na yàlla xeeb doole.
Kon yow nga Tektal TV de.
Waaye ñi nga xam ne daal gis nañ soxna Aida mu Sëriñ Saliou, boo jarul laaj ca kër goo dugg fekk nañ fa soxna Aida lu mu fa def loo xam ne àdduna bi yëpp rafetlu nañ ko.
Yow daal yaay arrêt 69 69 ah.
Eh.
Arrêt 69.
Arrêt amul numéro la.
Terminus bi ah.
Amul numéro.
Yaa wax sànq 69.
Ma ne amul numéro.
Ñun 70 la. Tektal fii nga agsi nii mooy frein laay fii ngay amee nag, parce que tegtal la addina bi. Gis nga domaine bii, xaw ma ban domaine, mais bii nii France 24 ak télé yi gën a mag ci àddina bi yemuñu ci, parce que domaine bii ñun ñooy togg di yekk. Tektal numéro 2 topp ci suñu ginnaaw. Ku fi jaar xam ne wuute nañ, ku fi jaarul foo toog ñu naan la tegtal. Kon tegtal lu yàlla def barke la, ñu bëgg ci nag indi kuy yor njariñ, di def njariñ, di amal askan bi njariñ. Loolu rek lañ ci kon nag noonu ñëwee ci wàllum kaaraange, loolu laa bëgg nag koo xam ne que Soxna Aida buy ñëw danaan maa ngi ñëw, kenn du ko bàyyi xel. Bu accès danaan may ma toog, kenn du ko bàyyi xel. Maanaam ku am bayra day ñëw ñu naan mi ngi ñëw, mu agsi ñu ne may leen ko mu toog di ko toppatoo. Ñàkk bayra nga xam ne bu deful kenn dara sax mel na lu soof nit ñi. Ku bëgg bayra bu sax sapp nag, looy jaay mu jar, loo dugg mu jar, kër yi, terrain yi, oto yi, parking yëpp jar, dox yoonam. Bayra bu sax sapp bu ànd ak jàmm ak salaam boobu loo ci
Waaw, ñàkk bayra bu ñu weesu nga yor produit mu baax ba bëgg a dee, àdduna bi yëpp war cee bàyyi xel. Kenn du la lijjanti.
Kenn du la lijjanti.
Dañ la fay ba sa dem seeti lu bon.
Ñàkk bayra la.
Ñàkk bayra la.
Waaw.
Mais ku bëgg bayra bu saf sap moom yor
Ku bëgg sax bayra bu saf sap we xatt, ku waaye gestu xool la fu ñu ne nii ñu ne ma nga fa, nañ fa dem.
Waaw.
Seetal ku ma ni soxna Ayda mu Sëriñ Saliou. Di nga saf de siicu rek te nu dem bàyyi la ginnaaw. Waaw.
Kon ni ñuy jaay pënd oto yi, oto yi pënd ak poussière ak Waaw.
Dégg li ma la wax. Oto réew mi parking yëpp fees nañ te jarlewul.
Waaw, dañu luyee.
Da ngay gis sax ku obligé jël xaalisam yónnee ko extérieur, ñu yónnee ko oto mu taxaw ci douane bi ngañ ngañ te oto yi mu bëgg am na fi, mais mënuñoo jarle, dañoo amuti bayra wala ñu tubb seeni suuf. Yàq gi daa bari, yàq gi daa bari.
Ñàkk gi dafa bari.
Xam nga réew mi.
Mais bayra bu saf sap, waxuma bayra place, bayra nit ba pare, après bayra place ak yooyu soog a ñëw.
Waa léegi bu dee da ngay way amoo bayre, doo saf kenn di.
Waaw quoi.
Te li ngay mën neex na. Ngay jaay. Bitig ba am lu baax, am matériel mu lewet doom, kenn du fa romb xool. Neexul di. Lu koy indi da nga amul bayre. Nga doon jànk jongo ma rafet. Gars yi di takk ñu ñaaw ñu bala fi.
Ñàkk
Chaque jour nga romb mariage dem ndawtali te duñ la mariage.
Waaw.
Ñàkk bayre da ko mënta wees.
Ñàkk bayre.
Nga yor sa jëkkër mu yori teraanga, du la ci mën a may te il faut mu génn dem mayee ji million. Ñàkk bayre la.
Ñàkk bayre.
Xanaa ma ne bayre yenn saa mu dugg ci sëy sax, sëy ba sa jëkkër du la mën a defal dara, lu mu am du la ko yéene. Nga naan nangam nangam, fekk ñàkk bayre la. Ñàkk bayre daa jaar fu ne di.
Yàlla si Yàlla musal. Bayre daal, kon bayre lu am solo la. Nan wuti bayra. Soxna Ayda mu sëñ Saliou nee na ku ñëw di nga am bayra bu saf sap. Ay cangat la ba du cangat yoo xam ne da nga sangu ilaa yawmi diin?
Non, man dama lay sang jox la fas gi rek.
Jox la fas gi.
Boo ko takkee xanaa nga dem ba sonal la, bu bayra bi tamit bu ëpp bu ëpp nag, boo neexee nga tekki fas gi denc ba benn temps nag.
Waaw.
Waaye nag du ma sa sàlli moom.
Du ma sàll léegi bu ko réeree nag?
Réer.
Waaw.
Mais lam sangoon mu ngi ci yaramam.
Mi ngi ci yaram.
Waaw. Donc kay bis boo faatoo sax bu ñu lay robi, robi day bëri nit ba nga jomb. Booy ngénte gis ñëpp, boo daawul gis kenn.
Waaw.
Bu yeboo nga yokk sóori, boo daan togg benn mbara, bu yeboo nga togg fukki mbara. Ku dégg di way ngénte ñëppay dem.
Ñëppay dem.
Waaw.
Barke Rasulullah bi nag maa ngi koy soog a dégg moom. Lijjanti bay lijjanti ku fi jóge. Ah, ci bayra. Ah, dégg ngeen ko.
Mais léegi da ngay toog ba boo faatoo bu ñu la nee ay diw faatu na. Ku toogoon ca làng koo xam ak koo xamul ñëppay daw dem ca rob ba, yaa ngi gis rob yi wéet nag. Ñàkk bayra sax da koy def. Ngay demal ñëpp te kenn du la demal, boo faatoo doo gis kenn, dëj bi day wéet ba bëgg a dee.
Soxna Aida, kon ñu ñëwaat ci beneen mbir nag, cat nag, cat.
Waa cat nag moom dalay fekk nga toll ne sorooru Touba. Mu daan lay nga jékki-jékki ne mbàpp ci suuf ba da ngay ñaane ndékki wala nga jël sa jabar yóbbu kër yaayam mu dem fa ba nga tanewaat. Wala bu doon da ngaa jël appartement wala kër, da ngay jaay kër ga, jaay néeg ja, jaay say tubéy, jaay say dàll. Loolu nag moom mooy nag cat. Cat moom Cat moom dalay fobeere.
mooy cat. Da lay fobeere.
Cat dalay fekk nga nekk ay ton mu tibb la. Ba nga set wicc, mujj nga def pero, mujj ngay déjjati karaw di jóg, doo xam lu yëkkati karaw. Cat moom ni muy def nit maara day taali. Te gaay na dañuy jaawale cat ak liggéey.
Ak liggéey.
Te cat nag dafa am lu garaaw lu ci nekk. Sarax bu baax day dindi cat.
Sarax bu baax.
Ndax mën nga xëy génne suukar ni di saraxee njëgu ay saa yu xëy da ngay chargé sa néeg, buy xëy da ngay gàddu mbuus ginnaaw oto bi ngay saraxe di saraxe, fekk la nga ca saraxe du sa sarax.
Du sa sarax.
Soo seetee ku mel ni soxna Ayda mu Sëriñ Saliou nag, da lay xool xool sa rawaan, ndax dafa am góor ñoo xam ne seeni rawaan dafa jigéen. Am góor ñoo xamante ni rawaan yi ñu am dafa góore. Am jigéen ñoo xam ne seeni rawaan rawaanu góor la. Léegi nag rawaan yooyu soo seetee ku mel ni soxna Ayda mu Sëriñ Saliou, bu la joxee ay tegtal boo ci jaaree rek day nooy nepp. Boo jaaroon ci ay xeer say talon di yàqu, day nooy nepp.
comme Barke Rasulullah. Soxna Ayda mu sëñ Saliou, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ak soxna Ayda mu Sëriñ Saliou, mu ngi ci parcelle unité 3 ci wetu cinéma bi, ci wetu terrain bi. Bindal numéro bi, am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew jëlal bu baax te vocal yi gàtt nag, wala woote bi nga tënkal ko li nga koy wax rek bu baax a baax. Amul nag jotu yónnee bagage ak ay dem ci poste yi muy mett ak yooyu. Yabalal sa mbokk mu jël si ko, wala nga yebal GP mu jël si ko, mu wax la ni nga koy utiliser.
Am naa Cek-cek de, am naa ay cek-cek.
nga dem. Waa cek-cek yi ñoo ko jox GP yi.
Cek-cek yi dañuy yóbbu di dem. Am naa fi sama gone yoo xam ne fu GP bi ne dañ koy yóbbul Waaw.
Waaw, loolu la la wax moo tax. Damay bañ ñu naan la ay war na ko envoyé ak noonu na GP.
Yii, loolu moom gàccaa ngaalaama.
Barke
Loolu moom samay client rek ay samay xarit.
Ndax na kon bi nag léegi nag bu ko defee nga yebal sa mbokk mu jël si ko wala mu joxal la ko GP bi ngeen déggoo. Defal 77 380 67 56. Numéro am na WhatsApp, ah, 77 380 67 56. Beneen bi 76 496 71 49. Numéro bi nag mën na sonal ku déggu daaj. 76 496, 4 la ak 9 ak 6. Beneen bi 7 ak 1, 71 49. Yow mun a bind. Soxna Ayda mu sëñ Saliou nekk ci parcelle, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Ci Tektal TV ngeen nekk ak Tektal TV Sénégal ci YouTube bi, ngeen koj émission yi bu baax a baax. Dina tàng, dina yëngu, dina neex, njëriñal neen. Soxna Ayda mu sëñ Saliou, léegi maa bëgg a ñëw nag ci yi xew yi nga waxoon mu am. Mooy bi nga nee corona dina dugg ci dëkk bi, bi nga nee lamb Modou Lo Ak kii nan ko benn benn sax. Nu mu demee corona?
Waaw, damaa waxoon le 24 janvier.
Waaw.
Ci internet. Ma ni leen réew mi ngelaw, poussière, pënd. Journaliste Sénégal yi duñu am jot, balaa bu méttee ngi dugg te ci ngelaw lay dugg. Ñu dem ay weer. Jour Mardi Gras.
Waaw.
Pënd ba ne rollu jóg.
Barke Rasulullah.
Ma ni woy sama réew ma yàqu.
Woy sa Réew ma yàqul.
Lépp ci ndimbalu Serigne Saliou.
Est-ce que
Cay borom jàpp ndalam juru nag daaray ndookaan.
Non.
Sama waa ji damaa gunge biir, gunge ma biti.
Sunu waa ji dañoo gunge biir bit ak bitti.
Déet, saa waaye man dong man dong.
Ah, sunu waay la de, ah.
Ma dellu waxati. Bëre Modou Lo ëmb ba Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, Modou Lo du am.
Du am 2020.
Du am 2020.
Le 24 janvier 2020.
Waaw.
Mi ngi ci internet yi. Ma delluwaat ni leen nawetu ren du yomb.
Waaw. Du yomb.
Du yomb, kilifa yi wàññeeku dina bari. Musiba yi dina bari, accident yi dina bari, lakk gi dina bari. Te yaakaar naa kenn waxatul loolu.
Kenn waxatul.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp ci ndimbalu suñu borom. Ci barke Sénégal, ma ne leen duñ jël coupe.
Footballu Sénégal ba tamit nga ne woon.
Jafe-jafe yi dafa bari. Yàqante bi dafa bari. Buñ ci jógee, homme politique borom tur ku ñu xam ci réew mi dina wàññeeku. Ñu xëy li fi xew xew fii, ku dugg diñ ko xam. Sénégalais yee ma gën a xam.
Waaw, da jaar waxal ñu xam.
Waaw, ci la ñu xëyee mu nekk nelawu Tanor Dieng.
Ah, yal na ko Yàlla
Ñu xëyaat ma ni Wally Seck na génne mburu mu bari 70 kilos def ko sarax. Le 24 janvier
Wala génne na mburu yi wala génnewu ko?
Ah, loolu nag wóoruma. Ñu mën a génne génne nañ, waaye xëy na moo tax mu demee ni mu demee. Ma ne leen dina am ci staffam lu rëy lu jóge ci moom. Loo xam ne dina ko fekk ci xol lay jóge, ci xol lay dellu. Yaakaar naa ni li fi xew ku ne gis na ko.
Muy lan?
Ndax Abdourahmane Tilala laa jege na Wally Seck.
Yàlla na ko Yàlla taas.
Te metti na, Yàlla ko Yàlla taaf ci yonent bi, Yàlla ko sëñ Saliou teeroog Cheikh Ahmadul Khadim.
Moom Pastef ci diine ji.
Waaw, koo xam ne dafa dañ koo soxla, mais lépp mu ànd ak ndogali suñu borom, mais lépp ci gis-gisu Yàlla la ak ci lu suñu borom dogal ci soxna Ayda mu Sëriñ Saliou. Mu joxe ay kàddoom, ndax réew mi dañoo toll réew moo xam ni preuve la ñu xam.
Ñu ñëwaat ci Cheikh Amar.
Ma ne ko taalibe Sëriñ Saliou bu mag bi, jàmbaari Sëriñ Saliou ci di Cheikh Amar, ñu ngi koy gasal kàmb le 24 janvier 2020.
Est-ce que Bi nga ko waxee loolu, moom yëgoon na ko wala?
Xoolal, nañ dem rek. Ci histoire nga ma laaj. Te leeral lañ wax.
Waaw, leeral.
Tektal TV lañ wax. Te jamono dañoo toll ci jamono joo xam ne dañuy leeral.
Non, xam nga lii lan laa ci bëgg. Mooy
Xam nga soxna Ayda moom ku laa table li soxna Ayda wax, ku ci am bëgg lu leer dama gëstu soxna Ayda ci internet yi.
Non, boo déggee moo wax la lii, dafa am ñoo xam ne que dañ mën a négliger dara.
Waaw, dañu xam nga réew mi yàqu.
Pour en cas Waaw, ñu bañ a jàpp ne ab dafay wax.
Réew mi yàqu. Soo waree seeti soxna Ayda mu Sëriñ Saliou, am ku la gàttandu, fekk la nga nekk ci jafe-jafe, xam nga lan lañ war a bàyyi? Courtier gee bari, liggéey bi dañ koo yàq.
Sëriñu courtier naa ci ñëw.
Courtier bi moo yàq réew mi. Soxna Ayda mu Sëriñ Saliou, fi ko gars yi di xamee, dafa am sarax yoo xam ne su ko soxna Ayda mu Sëriñ Saliou waxoon gars yi te yomb na, jafewul. Dama leen ni woon sarax bi matul 800 francs.
Bu Cheikh Amar.
Sénégalais yëpp di ma dégg, man leen lakk geeg musiba yeeg balaa yi, lakk gi xale bu ndaw bi sax mën na ko. Mais sénégalais bu dee da nga ne Ayda dañu la 800, non, mais da ngay xeeb 800 yi, parce que ki lay laaj millions yi kooku nga gën a gëm.
Léegi àggale Cheikh Amar léegi ni mu demee.
May leen taalibe Sëriñ Saliou bi nañ ko gasal kàmb, kàmb goo xamante ne dina ci ne réel, waaye du ci pëtax. Ah, lii xew-xew te munoon naa gën a métti, waaye sant Yàlla. Ma dellu ni leen ñam ca àndal dina am ci koo xam ne jabaram dana ko wan ginnaaw, bàyyi kook ay métti métti ak tolof tolof.
Ci
Comme ci doon yow te nga dégg ko rek. Ñi mooy waxal xam nañ, man xam naa.
Ah, kon
Falaa yem, ndax lu ma waxoon la ñu laajaat ma ko, may indi preuve. Mais après li ci xewaat yépp, sant Yàlla.
Mais Cheikh Amar, ñi ko doon kamal gasal kàmb ñan la? Ci tënk, ci côté rek.
Réew la rek, réew la ñu ne, réew la ñu ne, ku ne ci nga bokk, ku ci bëgg am lu xel lu leer nañ, nga bëgg cee gëstu lu leer, da ngay woo soxna Ayda, ndax lépp it kenn du ko wax.
Non, pour côté rek ñu moytu.
Non, côté amul, parce que tamit côté amul, munoo moytu ñëpp, mais ku ci bëgg am lu leer, woo soxna Ayda, dina la wax ba wax la lan la ak kan la. Soxna Ayda ngi fi.
Kon Cheikh Amar njabootam ngi dëgg. Léegi ak banaat ci yi nga waxoon yu xew.
Bari na.
Man damaa gis sa téléphone ngay lijjanti bay ay ñoom Trump ak France kii Macron yëpp nekk ci yow.
Dama ne soxna Ayda ngi Sénégal.
Waaw.
Mi ngi extérieur. Dama ne partout dans le monde, fii laa taxawoon ni leen réew yi nga xamante ni ay président lañ, muy Europe gépp laa la wax, Sénégal, adduna bi yëpp, président yi seeni réew dina yëngu.
Dina yëngu.
Li fi xew ku ne gis na ko. Lu ci des nag, ku bëgg a seeti soxna, am nañ nag ñu ñëw. Am nañu seet soxna Ayda mu Serigne Saliou, ñooñu moom féete nañ boor, dinañ ci mucc ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Keneen ku ci bëgg lu lekk fekk ñëwagoo, mën ngaa ñëw.
Réew tubaab bi am na ñu ñëw.
Dëgg li ma la wax.
Macron ñëw na wala?
Ah, yow xoolal, ñi ñëw ñëw nañu. Ah, soxna Aïda daa wax.
Xanaa kon milliardaire nga.
Soxna Aïda wax la def. Soxna Aïda milliard Serigne Saliou la. Ba ma amee Serigne Saliou laa doon milliardaire, multimilliardaire. Ki ma am muy multimilliardaire, multimilliardaire bi mooy sama kii.
Doo may benn 100 millions.
Kii laay dund.
100 millions doo Moom la ñuy dund.
Kii laay dund. Kii mooy sama multimilliardaire loo tey ami milliard. Kii boo ko dee dund ni ma def am ko, def ko ne am ko.
Dama laa ñaan.
Wala li ma sëñ bi def dala koo defu.
Nga yii sëñ bi li ma defal.
Mottali sa taalibi.
Ah.
Sëñ Saliou damaa fekk ci samay loxo waajur. Këf ma def ci man li muy def ci man, barki Seexul Xaddim. Aw ma ku dul Serigne Saliou. Dama ne la, ku may jàpp, jàpp ma ngir Serigne Saliou, ku may bàyyi, bàyyi ma ngir Serigne Saliou. Li ma sëñ Saliou defal, defal ko ñu dul man te ñu mel ne taw ci réew mii. Sëñ Saliou li muy def ci ñoñam.
Léeg-léeg lan moo tax da ngay dégg ku naan ñu naan diw diwoo ko ñaanal, te léeg-léeg sëñ boobu buy ñaan ñu baree tàllal, ñooñu moom lu tax jëluñu seen wàll comme li ñëpp jëloon?
Waaw, xam nga loolu nag moom ay yëfi jàmbur te man bëgguma di dugg yëfi jàmbur.
Ay mbir. Ah, ok.
Waaw.
Nga dégg naan diw diwoo ko ñaanal daal, te fekk buy ñaan léeg-léeg ñu baree tàllal.
Waaw, loolu moom Mbirum suñu borom sëñ bi mën na laa fekk fa nga tëdd, yee la, ñaanal la sax te kenn du ko yëg.
ay code la. Mbirum suñu Te kenn du ko yëg.
Ki ma àndal moom dalay fekk kenn ku ne li nga moom bu guddi mu ñëw fekk la ca.
Léegi wax na kon programme 2020. Léegi li des ci 2020, lan moo nar a xew ak 2021 nu mu nar a demee?
Li nar a xew nag, la ma waxoon rek, suñu borom.
Waaw. Damaa bëgg loo xam ne au lieu que ñu naan soxna Aïda ma nga ci internet bi, dem xool ko Tektal moom, àdduna bi moom xam na ne fii la ñu toog, boo waxee jeex na.
Suñu borom. Non, soxna Aïda weesu na internet bi. Télé yi nga xamante ne ni yëpp, àdduna bi yëpp, kenn ku nekk yaakaar naa am nga ak soxna Aïda waxtaan. Te soxna Aïda lam la fa wax ak rajo yi àdduna bi, ku déglu soxna Aïda nekkatul luy nëbbu.
Yow déggoo ma la wax de.
Dégg naa la de. Dama la Tegtal laa ne.
Maa ngi soog a daj. Maa ngi soog a daj, yaa ngi soog a daj, après nga ni xam.
Man nag ba ma dajee yàgg na. Xam nga lu tax li ne fii, li ne fii ba nga dalee Tektal ba léegi mënoo koo jeexal.
Baax.
Li nga gis nii ci soxna Aïda ak li nga gis nii nga mën a jël soxna Aïda, boo ko dee gëstu di nga fi def ba mu juddoo ba ni mu màggee te doo pare. Ndax boo fi nga toog nii am na yuy ñëw.
Am na yu ñëw en direct.
Am na yu ñëw en Loolu moom xaju fi.
Waaw, jàllale ko ci émission bi en direct yi ñëw. Xaju fi.
Loo ma bëgg a laajaat?
Soxna Aïda mu sëñ Saliou, léegi Effenberg yi ci dëkk bi, loo man ci ñoom? Mooy jigéen bi nga xam ne que âge bi commencé na romb 30 ans, 35 ans, 40 ans, 45 ans, borom kër tëkku. Ñenn ñi nag amuñu xaalis, ñenn ñi ñaaw nan, ñenn ñi rafet nan, ñenn ñi tamit yor nan xewal ba duñ dem ci yenn restaurant yi, duñ yor seen oto, kenn du leen daj ci mbedd bi ak caractère gu metti, borom kër tëleen. Waaw, léegi ñooñu loolu ci man, waaw, pour ñu jar carrément.
Umu ak rab.
Waaw.
Mën ngaa ñaaw lool. Jar ka dàq tàngal ka mel ni tàngal, ñu romb ko fa takk ku ñaaw ko. Ndax njarta la.
Léegi jigéen bu bëgg am jëkkër léegi.
Waaw, loolu la, jigéen bu bëgg am jëkkër.
Waaw.
Nga am 40 ans, nga am 20 ans, wax nga am 16 ans, 17 ans, 60 ans. Seeti soxna Aïda mu Serigne Saliou, boo sëyoon ba tas, am na ñoo xam ba ñu taseeg seeni jëkkër la ñu gëj a gis ku la ne dama laa nopp. Te parfum bi gën a seer la ñuy xeeñoo. Nemmali gi mel lu leen neex, waaye dama laa nopp gisuñu ko. Loolu rab la ak faru rab ak li nga xamante ne ay def-def la ak romb dëggloo moomut. Ak umu ku seeti soxna Aïda mu Serigne Saliou, buñ ko defee balaa muy def 15 fan nga wooma ni ma dañ may takk tey.
15 fan.
Maye takk jigéen.
Waaw.
Ju tëju sëy amoo sëy. 15 fan ñu takk la.
Est-ce que mën nga maa signaler benn contrat, nit ki ñëw ci yow, mu dem ca kapi wala ca photographe ba ne ko damaa bëgg sama mariage nga filmeel ma ko, photol ma ko, dem ci ki luye basse chaise ne ko sa basse ak chaise yi soxla naa ko bis bii, ñëw ci ki yor seen musique bi sa pare laa la xumma, mu ne ko seen musique laa soxla samedi le 24 yu mel noonu, mu def loolu yëpp ba pare ñëw nag loo ko laaj mu jox la ko pour nga jàppal ko bis, nga xam bis bi moom day sëy amul sikk sàkkal.
Non, su ma ko xoolee Man soxna Aïda, su ma ko xoolee, xam nga boobu bés moom da ngaa dem déclarer pare, mais mën ngaa ñëw ci soxna Aïda, soxna Aïda ne la demal nga def sarax bi.
assurance boobu, waaw. Waaw.
Nga ne ma luye naa li ma amoon baas te aw ma sarax bi, kookoy da ngay dem jëliwaat avancé nga joxe woon rek, ndax yaa téye sa bopp fa nga waroon njëkkee ñëwoo fa bala ngaa luyee sax sarax bi mën naa la koo wax. Ne la ginaar bu xonq la. Nga ne ma jeexal naa de, 1000 francs laa dese. Xam nga ginaar du jël 1000 francs. Kooku doo mën a sëy, il faut nga dem delluwaat. Da ngaa war a jiitu ci soxna Aïda nag, boo jógee ci soxna Aïda dem fay loolu yëpp.
Dem fay loolu yëpp.
Ah, Ah, nooy njëkkee guro bi?
xam ne ci biir 15 fan da ngay sëy. Kon Effenberg yi ci dëkk bi yëpp am problème mu borom kër. Effenberg benn joueur bu doon football Allemagne la ak Bayern, mag la. Léegi moo tax ma jël exemple ci Effenberg yi, ku am problème mu borom kër, soxna Aïda mu sëñ Saliou dogu na, wax na lu leer, nee na incha Allah diiru 15 fan mën na ko bañ a romb nga am jëkkër. Mais nag ñi
Ak góor ñi des na ci góor ñi de, am na góor ñoo xam
Van Basten yi, Van Basten yi, waaw, góor ñi nga xam ne que tamit ay mag yi jëmm lañ.
am na góor ñoo xam ne ay jéeg yu mag lañ de.
Waaw, ñoom dañuy bëgg rek te kenn du leen bëgg.
Ndax tamit affaire bi dafa am ay affaire yu bari yu ne ci biir. Am na ñoo xam ne it dañoo am problème bu kanam yu ndaw.
Kanam yu ndaw.
Sëy bi looloo tax ñu koy ragal.
Sëy Ah, loo tax ñu koy ragal?
Am ñoo xam ne fi ne pour ñu bëgg a ñu bëgg a tuur ndox moom laa la wax.
Non, foofu dama fi ñëw àggale fa laa jëm mi-temps bi.
Am na ci ponkalum góor ñoo xam ne ay nag yu mag lañ de, sëy ñoo wax sa jigéen ndax dama laa nopp.
Foofu mooy mi-temps bi. Waaw.
Buñ koy wax dañuy insister, dañuy solo ba rafet ne ca gel ba lañ jëm, mais duñ yegg ca kër ga de, ndax rawaan bi moo leen di tere.
Ah. Ah. Ah.
Rawaan bi moo leen di tere dem wax ni ko dama laa nopp. Dañuy yónnee rek, waaye ba gel bi ñëwee ni leen loo wax, mu ne ko ah non non, dama la doon laaj ndax yaa ngi fi rek ak yooyu, demaat ñibbi.
Non non, tapet nag loolu bari na ci góor ñi.
Waaw, déedéet, loolu rawaan la.
Ah, rawaan la.
Rawaan bi mooy fiir. Rawaan bi, gelu rab bi mooy taxaw ci sa kanam. Mooy taxaw ci sa kanam baraake la. Doo mun a dem takk, doo mën a jug dem dox ko.
Ah.
Ñaari jabar doo leen mën a yor, benn sax boo ko yoree da lay sonal. Waaw, da ngay nekk nit boo xam ne daal da ngay ànd loo àndal. Nga yaakaar ne ku nekk naan kii lu ko tee am jabar, am nay kër, am nay oto, mais du ko mën.
Kon Du ko mën.
Waaw.
Ok. Kon daal muy góor boo xam ne que bëgg nga soxna mu tëla ak jigéen boo xam bëgg nga borom kër mu tëla, soxna Aida nee na boo ñëwee mën nga ci am lu kawe njort. Ñoom ñaar ñëpp ku rëcc ci état bi yooyu yëpp nag di sëy nag doom tële, loolu loo ci mën?
Waaw, loolu nag doom dafa am ñetti façon.
Ñetti façon.
Am na loo xam ne feebar la, mbirum tubaab la. Am na loo xam ne nag rab la.
Rab la.
Am na loo xam ne it lu nu war a faj la fii ci soxna Aida mu Sëriñ Saliou.
Lu mu war a faj.
Boo ñëwee ci soxna Aida mu Sëriñ Saliou, bu ko xoolee, bu dee lu ñu war a faj la, lu ñu mën dara la, dina la ni kat yow li ñu mën dara la. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni seen biir yi dafa am loo xam ne day braqué di dem ak ñëw di daw. Am ñoo xam ne bu ñu ëmbee def ay fan yu néew rek, ëmb bi du ko mën a supporter.
D'abord.
Am na ñoo xam ne it ci góor ki la.
Ci ku góor ki
Waaw, mën naa oyof ba nga xam ne du mën a téye dara.
Du am doole daal.
Moo tax ñaari côté la ko moom, bala ma ci mën a sori da ngay seeti ku mel ni soxna Aida mu Sëriñ Saliou, mu xool ko lu ci mënti am mu dog la ci jël ay engagement.
Jërëjëf soxna Aida mu sëñ Saliou. Tektal TV ngeen nekk ak Tektal TV Sénégal, koj leen ñu bu baax a baax ci YouTube bi. Soxna Aida, léegi nag sañu ma laa jël nag te ñëw sa degré seet nan la mel, parce que am na ci ñoo xam ne que seen seet da ngay dégg ñu naan la da ngay yaakaar muy tas, ñi naan la yaa ngi lijjanti ay kayit, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la, ñi naan la am na ci loo nekk, kenn ku ne am na ci loo nekk, ñi ne la ko gàtt ki kan la, kër gu ne am na ko gàtt, ñi naan la ana diw, ana Mohamed wala nangam. Dakar kër goo dem daanaka taaw bi Mohamed lay tudd, bu dee Touba taaw ba Xaadim la, bu dee Tivaouane taaw ba Babacar wala Mansour, xam nga bu dee Kaolack Ibrahima lay tudd wala Baye. Léegi ñu kër tur yi gën a bari ci réew mi ñu ne la ana diw, nga ne yii maa nga fa de sama nangam ak nangam. Seet bu wuma bu yomb daal, seet ba waxi tur kon sàcc nga ne ko diwa ko sàcc wala biir jaayagun ko wala nangam, seet boobu laa bëgg xam sa degré seet fu mu toll.
Waaw, xam nga soxna Aida nag li muy seete dafa bari. Te soxna Aida képp koo xam ne yaa ngi koy woo ci diaspora bi nekk extérieur, sa tur ak sa sant la lay laaj.
Ah.
Boo ko joxee tur ak sant li nekk ci yow, soxna Aida daanaka la taxoon ub sa bopp ba ngay ñëlti ñëlti di seet soxna Aida, boo ko ne kar soxna Aida foofu lay njëkk, yow yaa ko naan ñaari baat ñett laa lay jox rek ci sa tur ak sant boobu nga ma jox, nga ne ma soxna Aida jeex na tàkk, lii moom ma indi woon.
Waaw. Lii moom indi woon. Léeg-léeg doo daje ku soxor ku dul nangu.
Man duma fa nekk naan kenn luy soxla bee.
Ah.
Waa luy soxla bi nga wax ma soxla bi kay, soxla bee yàq réew mi.
Waaw.
Luy soxla bi nga wax soxla bi yëpp.
Waaw. Waaw. Loolu jeex na.
Léegi kay luy soxla bi kay jeexati na ko, jaratu ngay laaj luy soxla bi. Tur ak sant laay liggéeyee, laa lay laaj.
Tur ak sant. Mais ku ñu gëmadi ñu soxor ñoo xam ne mën nañ ñëw tudd comme ñu tudd Baye Massamba Diop, ñëw ak si ne la Mandaw la Mohamed Diop laa tudd pour njuy la, am na ñooñu dara la leen perte dara ci xaalis pour daaneel nit kese. Ñoom nooy def ak ñoom?
Waa xam nga nag man tur ak sant laa lay laaj.
Waaw.
Sama joxee Mouhamed nag, wala nga jox ma Paate, wala nga jox ma ñoxor te fay sa xaalis, loolu moom sa affaire la, ma génne la la ne ca Mouhamed wala la ne ca Paate. Nga génne sarax ba, boo koy saraxel Paate nga saraxal ko Paate wala Mouhamed, mais man loolu moom mënuma koo lijjanti. Li ma mën a lijjanti daal mooy soxna Aida ñëw nga, fay nga ko, jox nga ko tur wi ak sant bi, dina génne tur wi ak sant bi la ca nekk jox la ca résultat ya. Waaw, loolu nag bu boobaa nga génn.
Léegi borom tur yi nga xam ne ak sant yi nga xam ne tur yi saaru turu tubaab ay turu yoo xam ne yow pour nga tudd ko sax bu baax day jafe, yooyu noo koy maîtriser?
Ah, lu ma koy maîtriser nag man la man nag kaay ma wax la leen, man ay Bricho, Brasnaaw ak Brichito, Maracho, man loo ma jox ci kàttanu Yàlla tur ak sant baa ma ca jor la ca def yëpp lijjantiwuma ko.
Comme Jordan ay nangam ay Van Dijk, tur yi métti yooyu. Waaw.
Lu tur rëy rëy nu mu toll na boo ma ko joxee dinaa ko teg ci taabal ji.
Non, Mami Dafa Ousseynou Ly, yéen a ngi soog a am problème. Dieynaba Diabaté, yéen bokk émission bu tàng am ngeen boo xam ne que ibaadu yi sax ñu ngi yëngatu fi nekk nii ndax yéewu quoi. Soxna Aida sëñ Saliou, kon daal sa seet nag dégg naa tàng na de, mais ku ñëw daal dina ci bëgg, kenn ba ci mere daal.
Xam nga fay fukki seetkat bi lay seetal benn mbir te gëlëm nga gëlëm ca te mënoo gindeeku, nga fay ko soxna Aida mu Sëriñ Saliou te nag jafewut de, sama dara jafewut.
Mais léegi leen dafa am ci bitim réew, am na ñoo xam ne que bu lay woo du am maanaam ñu baax la, mën naan la mën nga am kóllëre ci ñoom nga seetal leen pare ñu dugal la la xaalis yi, mais am na ñooñu boo leen wooyee kóllëre googu dañ lay seetal pare ñu bës bouton bi rek fàtte fàtte. Loolu nooy dundee ñoom? Parce que parfois seetkat bi bu bëggee laaj xaalis bi avant léeg-léeg di nuru dafa bëggee, léeg-léeg mu baax tamit di bàyyi la seetal la pare nga jox ko, nga boo doonee kàccoor tamit jaaree fa bàyyi ko yow triangle.
Kon léegi bu nangoo lii nga def lee, bu defee lii nga loolu noo ko jàngate tamit?
Man nag samay seet, ñu may seetal ñëpp a baax. Man dañ may may xaalis.
Dañ lay may xaalis.
Man dañ may may xaalis, di may samay secrétaire xaalis.
Barke Rasulullah. Ah, kon am ngeen seetkat bu bees tàq boo xam ne instant bi mi ngi yow boo doon nag sa bopp ci seet, ñi dàq seet ci àddina bi wala ñi dàq seet ci Sénégal, foo ba bokk, foo bokk?
Ah, man nag xam nga lan laa xam sama bopp. Maa sa fi ne daal samay client nee nañ man ndeke affaire bi yow la.
Affaire bi yow. Ku nekk bitim réew bëgg kayit nag, maanaam di déposé ci ay kayit tëgg ko, kooku loo ko mën?
Dama ne koo xam ne da nga déposé ay kayit mu tëla.
Waaw.
Seetu soxna Aida mu Sëriñ Saliou, ci kàttanu Yàlla, bu dee kee ne kayit rek la te dara raxu ko, bu ko leneen raxee yi dina la wax nan nga war a mën a jaar ba kayit yee yomb ci yow. Bu nekkee ne da ngaa déposé te da nga déposé génnul, soxna Aida dana ca teg loxoom ba la nga déposé dinañ la woo. Bu dee dañ laa war a dàq ci liggéeyukaay, mu ne la sa signature dañ koy arrêté, soxna Aida dina fexe ba ñu yokku contrat bi.
Yokk contrat.
Soxna Aida, bu fekkee ne da nga sëy ak tubaab, tubaab ba dem ba jafe-jafe ya commencé génn, soo ko waxee ku mel ni soxna Aida mu Sëriñ Saliou, bu yooyee feneen dem tribunal, dina ko signawaat ba affaire bi dekkaat neex.
Léegi ñi am faru tubaab nag, tubaab multimilliardaire boo xam bu tubaab bi takkee seeni mbokk tekki, tubaab bi tëw takk bëgg a fay, bëgg a fo xet googu noonu, loo ko mën a yow tubaab ba mu ne wat lu mu ko wax mu def ko man?
Non, man nag maag tubaab bi dañoo déggoo de.
Ah.
Tubaab bi.
Waaw, kon tubaab bi ngay faral.
Tubaab bi soxna Aida mu Sëriñ Saliou la ñuy laaj de, sénégalais bi tamit soxna Aida bu Sëriñ Saliou lay laaj.
Waaw, dama ne la Sénégalais bi.
Dama ne sénégalais bi nga xam ne dafa am faru tubaab.
Waaw.
Tubaab déggoo ma, dama la ëmbal, dama la ki sëy ak tubaab bi.
Waaw.
Ba tubaab bi ne ko carrément lii la nañ war a dem signé rek la, sëy bi day am.
Day am.
Soxna Aida mu Sëriñ Saliou kay dama ne rey nit.
Waaw.
Rey nit.
Rey nit, waaw.
Laa encaissé gul te ki ma yaakaar moo tax ma ragal ko ci, tiit ko ci ba du ma ko def. Ñaanuma ko Yàlla nag ci sama dund. Waaye lépp lu bokk ci luy defar doomu aadama, ci ndimbalub Yàlla ak yonent bi, jëmmi Sëriñ Saliou, man soxna Aida mu Sëriñ Saliou maa nga ca.
Yow sport ay nga ci, ay nga ci.
Déggoo li ma la keroog ba Sadio Mané taxawee ñu koy jox médaille ba.
Sadio Mané jël ballon d'or mag man Médaille.
Ballon d'or ba.
Ballon d'or bu ndaw bi wax wala bu mag?
Yaakaar naa match bi wax naa ci.
Waaw, wax nga ci, waaw.
Wax naa ci ba wax ne Krépin Diatta ñaawaay ñaawaay nañ ko dugal. Le 24 janvier. Booba ma Sénégal amagul. Loolu am na ci lu ma ci wax, mais sama xarit la.
Sa xarit la.
Ñun ñoo fa.
Ngeen nuroo sax yéen ñaar.
Non, man nag kenn rek laa nuroo, muy Sëriñ Saliou.
Non, soxna Aida mu sëñ Saliou. Léegi Sadio Mané mën nga ko assuré mu jël ballon d'or bu mag bu la ñëwee bu tubaab yi xëccu.
Dégg li ma la Dama ne ña nekk réew ma di daw jamono jiñ toll te ñu fayoon te ñu xatiku, ñi dégg soxna Aida mu Sëriñ Saliou, ah, fi mu ne nii nag wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, julli ci Seydina Mouhamed, sant sama waa ji.
ren sax amul, joxewul ko. Waaw. Paris bu bëggee Ligue des champions mën nga ko jox.
Non, loolu na xamalal la.
Waaw.
Comme ku bëgg am lu leer.
Waaw.
Ñamal soxna Aida, ñi ñam soxna Aida moom ña nga ca kanam. Barke Seexul Xaddim.
Ña nga ca kanam.
Ñi ma ñamoon.
Waaw.
Ñi ma ñamoon.
Waaw.
Ñi ma ñamoon xam biñ may xam.
Waaw.
Dañ doon sooke.
Waaw.
Ah, tey ñoo bokk ci vitesse. Yàlla Yàlla defal seen
Mais lii nag mën nga ko ci sport, je marque.
Lu je marque?
Comme Sadio Mané chaque match nga enregistré ko day dugal ci force te buy bu bokkut ak VAR. Soit mu ñett bu dee da leen koy jaay par bii quoi.
Xam nga lan la nag.
Je marque mooy dugal ci force.
Xam nga lan la nag.
Waaw.
Yow da nga ne nu mu tuddati sax, tegtal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nee naa la li ma la tegtal fii bu la doyul dara dootul la doy. Nee naa la képp ku bëgg a xam fan nga bëgg a egg.
Yéen football sëriñ si.
Mais léegi bu nekkee ne su ma nekkee ne man dama ne la.
Waaw.
Je marque mën naa koo def.
Ah, mën nga
Su ma ko joué. Su ma ko joué lee Sadio Mané, nga ne ma Sadio Mané, keneen daal dégg fii li ma wax ne mën naa koo joué Sadio Mané, mu dem jënd ko ne maa ko wax, soxna Aida wax na ko, dem jël ko jënd ko te man joueur bi laa soxla, lu may def? Dañuy jaay sa produit.
Non, dama ne la bii moom boo déggoo ak yow chaque match.
Am na ñoo xam ne fii maa leen koy defal, mais am na ci ñoo xam su ma ko xoolee dama ko naan du fii lañ la ko war a defalee, fii ci Ndakaaru, mais sëriñ bi la ko war a defaral da ngay génn ma nga bërëb sàngam, point yi la lay laaj, point yi boo ko joxee mu tegtal.
Lenn mu ne la nga tëjal ma kaay bu ma ba duggati.
Ñun fii camp yi ma tëj fii bari na nawetaan, nee naa la xoltu gerte laa daan toog yor ay xoltu gerte. Ma ne international Sénégal benn bal bi bal la, la ngay tëjee Sénégal moom ngay tëjee fépp.
Non, terrain yi wute na de, mooy wute na de.
Sénégal ma ne terrain yi lu ñu wuutee tànk ak tànk la juróomi baaraam la def.
Arbitre yi wute na de. VAR,
Vitesse la ku ñu yóbbu fi ne vaay lan.
VAR fii amul VAR de.
Waay waay, yaa juuy suñu sénégalais yi, xoolal bu ñu demee fee.
Waaw.
Tubaab bi.
Waaw.
Sénégalais yi ñuy tudd fii, lu leen jàpp?
Lu leen jàpp la.
Lu leen jàpp? Da ngay gis tubaab boo xam ne nit ku ñuul ki da koy mën di daw lu mu dul daw, mën lu mu mënul. Bii ñu koy wàññi Sadio Mané, wala ñu koy wàññi ci Krépin Diatta, wala ñu koy wàññi keneen. Fii lañ jóge, fii lañ dëkk, fii lañ ko jàngee, waaye extérieur lañ ko eggalee. Li leen jàpp fii lañ leen ko defalee, fii ci réew mi moo leen topp ba foofu.
Moo leen topp ba foofu.
Tubaab yi amul gàlla.
Basket nag, basket.
Tubaab yi, dama ne basketteurs yi fii Sénégal.
Waaw, ak basket.
Dafa am lu leen manqué. Xam nga lan moo jaaxal réew mi?
Waaw.
Mooy fa ñuy defee seeti jee mbir mi, mbir ma du fa. Dañ fay romb soxna Aida mu Serigne Saliou. Coupe d'Afrique yi bu ñu gisoon soxna Aida mu Serigne Saliou, Coupe bi fii lay des Sénégal. Te lu néew la leen di laaj.
Non, parce que mi ngi ñëw.
Mais président Sénégal, président de la République, bi ñuy def, bi ñuy voté, dama leen ne premier tour la Macky Sall di gagné réew mi. Coow li bari, moo ko ci internet bi, internet bi mel ni musiba. Léegi bu ñu seeti woon ku mel ni soxna Aïda mu Serigne Saliou, homme politique yi, homme politique yi, ba ñu ñëwee, man présidentielle moo tax ma génn internet. Présidentielle yi laa njëkk a def sama sortie internet. Homme politique bu mag laa waxal ni ko réew mi Macky Sall da koy gagné d'office. Mu ni ma ak fi réew mi toll, ak fi réew mi toll, ñeme nga ko wax? Ma ne ko woon site internet ma wax ko.
Ma ne Macky day def troisième mandat wala du ko def ci li nga gis?
Loolu ku seet soxna Aïda mu Serigne Saliou naa ci wax lu réew.
Déet, maa ngi seet si naa.
Ma seet si nga ma. Nañ ma seet xool.
Voilà.
Dinaa ci wax lu leer. Li ma ci seet mi ngi ma denc.
Waaw, waxal.
Du ma ko wax, dama koy denc. Ku ma seet si ma wax la ci lu leer.
Looy ragal kon yow?
Lan?
Looy ragal yow?
Ragaluma leen.
Waaw, waxal.
Sama produit laay dajale, ma wax ko beneen kii. Yow seetkat yi man la ñuy xaar, dañuy sàcc samay kii léegi, dañuy sàcc samay produit léegi, damay denc samay bari.
Ah, jërëjëf soxna Aïda Moussa Sall. Léegi nag ñu ñëw ci mi-temps Tektal ngóor kuy gaaw a yegg, koo xam ne que li mënatul dara ci lim yor mel luy dellu ginnaaw gën a tuuti ak yokk awra moom ku ne da nga koy def, nit ñi jàppale def man tey ne da nga koy def.
Dama ne Da ngay gis awra bu toll ni baaraamu sànqaleñ bii bu ndaw bi.
yokk, waaw.
Soxna Aïda mu sëriñ ponkalum kilifa goo xam ne yasam nii la toll.
Moo dafa xam ko.
Samay may man may mocc lu ne di gis lu ne nga naan man nii lay toll. Soxna Aïda mu Sëriñ Sall bu la joxee ay produit boo ko commencé, ah, yaa raw centimètre. Moom koy foo diwee moo xam ne toll na fa doy na. Arrêté diw bi boo gënee yokk moom xaw ma noo koy waaye soxna Aïda moom wàññil ma. Ne nii sax dañ may laaj ay soxna Aïda nu ma koy wàññee, wàññil ma. Wàññil ma moo may bëgg a rey. Soxna Aïda wàññil ma, dama doon yaakaar affaire bi gën a ëpp. Wàññil ma fi mu nekk ni am naa ay client, wàññil ma.
Kon indi du ma lay indil naar yi kon ñu.
Dama ne soxna Aïda wàññil ma, maa ngi ceeg lu dul jeex. Soxna Aïda wàññil ma.
Wàññil ma.
Ak dëgëraay bi mi ngi may bëgg a jaaxal. Lépp am naa ko.
Mais xanaa yow sa mbokk jigéen ñi lu tax amoo yërmande ci ñoom?
Ah.
Ah déet, bu dee da ngay.
Mais sëy yaa ngi tas te looloo ko tas. Sëy yaa ngi tas.
Waaw.
Sëy kañ nga gëj a dégg ñu bari tasatul fi mu ne nii moment bi.
Ndax yow.
Moment bi. Sëy yu mag yi bari tasatul, waaye da ngay gis sëy bu mag mais mu jeeg bi ne man baax na doy na, nga wax wax mu ne loo leen jote dara, ndax loolu kenn mënu ko wax. Loo leen jote dara, nijaay yaa ngi laaj loo leen jote mu ne dara.
Yéen yokk ñaata fan lay génne sa yokk?
Ah, yokk moom 2 semaines rek moom bu soobee Yàlla yonent bu la neexee nga jënd pot bi teg takk ñeenti seet. Sama paa yi maa moon fi ne ñëpp fi mu ne ñu ngi naa ma soxna si daa war na lor mais moo demee hôpital nii mais sage-femme yi kay fi mu ne ay mère rek la ñam. Ay mère rek la ñam ne kay moom ngóora gu wàññeeku bi, liquide bu oyof bi, ngay gaaw a yëg sa bopp, wala nga toog ba war a tiim sa jabar dootoo mënati dara, doo ko dara du consolé dara dara, nii rek lay def bàcc. Moom soxna Aïda boo ko seetee ba jël butéelam bii, bu soobee Yàlla yaa raw vitesse. Wala ngay ngelawal, jigéen ñi tam feebaru ngelawal, bilo biir bu def ballonnement, perte blanche, règle bu normalul, règle boo xam ne day am douleur, méttitu biir, yaram buy faral di tàng, ay tànk yu yax yi tàng, yax yi di métti, sa suufu tànk yi di riir. Am na ci yoo xam ne liggéey la, am na yoo xam ne rab la, am na yoo xam ne yii la, ak ay yëpp kay boo ñëwee soxna Aïda mu Sëriñ Saliou daal li fi nekk géej la.
asma Yow Tektal boutique de.
Li fi nekk du jeex.
Kon loo yor ci
te xam naa ne ku ñam soxna Aïda am ya nga daan ñam.
Non, déglu ma, fii laay signé contrat bi. Wóolu sa wax a tax. Defal ma 77 108 51 51. Bagage soxna Aïda mu Sëñ Saliou ñëw ca Tektal boutique Derklé, wetu station Xaar Yàlla, ngeen fekk fa bagage su soxna Aïda pour mu gën a gaaw.
Mi ngi nii.
Lépp a ciy nekk.
Waaw, soo joxee numéro bi ba ñam.
Waaw.
Di nga xam soxna Aïda mu Sëriñ Saliou, joxeel numéro yi.
Jeex na.
Soxna Aïda mu Sëriñ Saliou ku ko ñam di nga ko tàqamtu.
Non, joxe naa ko Tektal boutique léegi.
Tektal bi kay tey day leer nañ.
77 380 67 56, ah, numéro soxna Aïda mu Sëñ Saliou 496 71 49. Léegi àggal ci ngóora. Léegi yow boo yóbbu Tektal boutique loo fa yóbbu, ngóora rek wala am nga la rek?
Ngóora am naa, ngóora am naa hémorroïde. Hémorroïde dafa am ñett.
Waaw.
Am na boo xam ne day nàcc def picc, mel ni jamut di cuuj cuuj, doo mën a toog, doo mën a tëdd. Am na boo xamante ne day nekk góom, mel ni sa butit bi day wàcc muy xasan. Am na boo xamante ne day jékki-jékki yenn saa yi doo gis fi mu nekk, waaye boo bëggee dem toilette rek dootoo mën, boo toogee dootoo mën a jóg. Yooyu ñett yëpp nag bu mu ci doon soxna Aïda mu Sëriñ Saliou am na, mais produit bokkul.
Produit bokkul.
Waaw.
Waaw, jeex na. Kon après nag boo ñu koy jox nga teqale ko ne.
Méttitu bopp yi.
Mettitu bopp yi.
Jigéen ñëpp am méttitu bopp. Weer yi di ñëw nag.
Waaw.
Avortement yi dina bari.
Avortement yi.
Avortement yi dina bari. Réew mi dina yëngu.
Ok, lii laa soxla nag li ci bopp.
Réew mi dina am ay jafe-jafe yoo xam ne dina fi feeñ.
Lan?
Dina am ay kilifa yoo xam ne ay boromi tur lañu, seen réew dina wàcc. Dinañ dund jafe-jafe yu métti. Réew mi nag ku yaakaar ne dina yomb du yomb, nax nga sa bopp.
Ah bon?
Surtout maag état bi.
État.
État bi dina yëngatu.
Dina yëngu.
Dina yëngatu, dina nekk ci ay tartar.
Tartar.
Dina am boromi xaalis, ay nit ñu am tur, ñu dencoon ci seeni compte, seen alal di yàqu ak nu muy mënti yàqoo nag. Te tamit Accident yi dina bari, sarax yi nag mettiwul.
Day lakk daal, waaw. Waaw, waxal yu neex yi.
Réew mi nag bëgg naa képp koo xam ne bëgg nga ci lu leer.
Waaw.
Na nga génne 3 kilo mburu bu dee góor.
Mu génne
Bu dee jigéen, 2 kilo mburu.
2 kilo.
Yaa ngi may déglu?
Waaw.
Boo mënee am 2 kilo ceeb, bu nekkee mag la moo xam ne juratul te dangaa yor njaboot ñu nekk feneen ak feneen, génneel 2 kilo ceeb. Soo demee ba xam ne mën nga ko, ngay borom kër, su guddee sottil paanu ndox ci sa buntu kër pour balaa bi Yàlla jëlee ko fi. Nañ toppatoo tere yi te moytoon te xam ne nag bu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, newoon naa leen fi ci barkeb Sëriñ Saaliw la ma gisoon poussière bi ñëw ak pënd bi ak musiba yeeg balaay ba wax ko le 24 janvier. Newoon naa leen moo ma wanaat ne ma mbas mi ci kattanu Yàlla ak doole mbaaxu Yàlla, wax naa ko ci internet yépp.
Waaw.
Coronavirus màggal Tuuba la fii xaar, bu nu màggale ba pare corona dem yoonam.
Day disparaître ci Sénégal wala ci àdduna bi?
Mottu lay def dellu fa fu mu mënti woon jóge, ca géej ga ak ndox ma lay delluwaat, la ko fa indi woon ca poussière ba mu ñëwee woon ak tënd ba mu ñëwee woon fa lay dem.
Alhamdulilah rabbil bàyyi takk masque.
Sénégalais ne ku ci bëgg a am leneen lu gën a leer lu ci biir a biir a biir.
Waaw.
Doomu kilifa yi jàmbat mettitu yaram, ku ñu mënta jot sa baay ñu ngi ci sa kaw.
Waaw.
Doomu kilifa yi. Dina am ñoo xam seeni doom dinañ leen të, ñu fokk leen ñuy dem naawtal leen, duñu mën a téye seenu njaboot, jaaxle bu ñu wàccee liggéey dinañu yori milliard te duñu gis fu ñu fajee seeni doom. Bu ñu soxlaa soxna Aïda mu Sëriñ Sall nag ci lu yomb, nañ jël numéro yi te seet si ko, dinaa leen ci wax lu leer. Soxna Aïda nag tur ak sant la lay laaj. Su la waree faj dina la faj, su la warta faj dina la tegtal ban dëkk ngay faju jee. Ku seeti soxna Aïda daal ak lu mu mënti doon ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Soxna Aïda nag taalibeb Sëriñ Saliou la. Ku ñàkk solo, ku ñuul, ku ñaaw, ku bëgg Serigne Saliou, ku jeex tàkk ci Serigne Saliou. Sama dundu geeg sama ruug yëpp Serigne Saliou laa ko jox.
Soxna Aïda am na borom kër?
Man nag fa ma duggoon ca ba may gone ba nëga ni falaa nekk, maa ngi sëy sama sëy.
Am na njaboot?
Waa fa kàlla macha allah, nee naa lu ma am ci njaboot Sëñ Saliou ma ko jox. Ba ma gisee Sëñ Saliou ak léegi lam ma waxoon ci gént ga wan ma ko ci gént gi ba fii may toog ak yow mi ngi ak man.
Soxna Aïda lu mu bañ?
Soxna Aïda
looy bañ ci client yi lay woo, lu lay déranger?
Li ma ciy bañ mooy ku yàqamti.
Ku yàkkamti.
Soxna Aïda boo ko woowee day jël temps, ndax du la danaa la jàppal ligne bi par benn par benn. Jàppal ligne bee ko gënal, du la envoyé ay vocal transféré, ndax ci la ñuy defee courtier bi. Jël la engagement ba pare naan la xaaral audio yi. Audio yi ñu jox ko soxna Aïda, soxna Aïda envoyé la ñu dog leen a envoyé. Moo tax soxna Aïda danaa la jàppal ligne bi, seetal la ba nga kontaan en direct, ñu xajalante ndànk ndànk, te ku ma woo liggéey bi rek a ma ñor. 24 heures sur 24. Diw ma maa ngi ni ñuul naa ñaaw na, taluma puudar, taluma dara, liggéey rek.
Rab noo def ak moom rab?
Nee naa la sa yaram bii yan saa nga gis jàngoro juñ naan cancer la, fekk na du cancer.
Li ñu war a ci vidéo bu ndaw bi ñu war a fa bi yëpp la wala ñu bàyyi noonu.
Non, loolu ay secret la. Xam nga li nga gis bari na.
Waaw.
Wan naa la lu baree bari. Barke Seexul Xaddim. Li ma yor mbóot yi bari na. Lii ma fi wax nag, loolu lu ma leen mosal la, ku ci bëgg lu leer seeti soxna Aïda Saliou këram.
Léegi loo tële, loo tële?
Man.
Waaw, loo mënul?
Man nag Yàlla dafa dogal lépp lu ma seet sama petaaw yi dinaa ko gis. Lépp loo xam ne mënuma ko dinaa la wax ban yoon nga war a am. Lan man petaaw am na ñu ne dagan, am na ñu ne daganu. Xam nga soxna Aïda la moo gën a garaaw ci moom, sa loxo bi bu ko tàllalee, boo ñëwee ba këram mu tàllal sa loxo, bu dee petaaw ngay bañ mu tàllal sa loxo, dina la wax lu dara dul deñ. Super sax su ma ci duggee wala oto, su ma gisee nit mën naa ne la lii moo ne ci moom. Barke Seexul Xaddim, barke Sëriñ Saaliw, su ma la nee jàkk wax la li nekk ci yow yëpp, bul laal petaaw, bul laal kenn, nga toog ma toog nga dema soxna Aïda jàkkaarloog man. Kilifa gu ma soxla it, soo defee la nga war a def, foo mënti nekk, bu ñu waree gisee dinañ gisee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te dinañ am lu ñu def. Te boo bëggul petaaw ma seetal la jaxran face à face, wax la ne ci yow wala nga tàllal ma sa loxo.
Mais engagé ñu Tektal TV nag mu dem ci kaw ci kanam raw télé tubaab yi.
Non, xam nga Tektal TV moom barkeb Serigne Saliou. Gis nga fi mu ne nii réew mi léppay neex, ndax fii la lépp di xewe, ndax gindi ngeen koo xam ne xëy na xamut woon. Te soxna Aïda mu Serigne Saliou nee naa la damaa mer ci li xew ci jamono, moo tax ma ne tàgg fii toog wax ak yéen.
Loolu neex waxal Tektal TV.
Dama ne damaa sonn ci li xew ci réew mi, moo tax ma ñëw ni wax nit ñi ñoo découragé, dañoo sonn, parce que nag li ñuy def nit ñi jaadootul. Naxe bi bari na, yàqante bi bari na. Nañ delloo si xol yi te xam ne lii du jeex. Boo ko doonut bëgg cee lekk xaalis, loo ci lekk du la jariñ, doo ci dimbali kenn, te day jeex tàkk ci yow. Te boo wala ngaa dee àdduna ci ni ngay doxee nii, ci la la Yàlla di yàqe yàqe.
Kii nag loo ci man wàllu xeetu concours bac, BFM, concours gendarme, douane, xeet yooyu.
Man samay xale yu bari maay wër seen école di leen jëlali seeni examen.
Yaa koy jël?
Barke Serigne Saliou, man damay dugg ci école yi di jëli examen. Man bu jotee man la tëddal, maa lay woo, di woo seen i yaay ak seen i papa naan leen sama doom gañe na.
Te kon yow jàng nga ba mën a lire xàmmee ba xam.
Dégg li ma la wax.
Xam naa amul.
Jànguma école de, waaye damay taxaw naan liiral ma sama doom ji diw, ñu liiral ma kooku, man liiral ko ci def, ñu yuuxoo ma ne liir nga ko, mu ne ma ne ko xaama woo yaayam, damay woote. Barke Seexul Xaddim. Fii am na xale yoo xam ñu nga extérieur tey, Serigne Saliou laa la waatane seeni BFEM maa seeni bac maa ko jëli ji woon.
Ah, bac bu nekk extérieur nga jëlee ko?
Non. Tey jii laa wax.
Ah, waaw.
Ñi ngi sëyi, dem nañu sëyi, ñi jàngi nañu, ñi tey ñi ngi jot seeni diplôme. Nee naa la man diaspora samay doom ñoo fa nekk ak sama réew moo dem am na ku ma fa nekkal. Te ba ma lay xam doo dara, mënoo dara. Te tey lépp ñoom la ci man. Barke Seexul Xaddim.
Mais dogalul Tektal TV de.
Dama ne dog Tektal TV moom ca kaw ca kanam, barke Serigne Saliou, déclaré naa leen borom jàpp nañ Waaw, galgal lu amul galgal baaxul.
Galgal day am léeg-léeg.
Lu amul galgal jàppal ne doo dara. Ku ñu galgal da ngay dem, kuy dem kay dañ lay galgal.
Léegi nag fi ne comme Tektal TV nga nekk.
Waaw, man tamit ñaanama soxna Ayda mu Serigne Saliou. Waaw, man tamit ñaanama sama soxna Ayda mu
Yàlla nga am gën a am ngërëmal Sëñ Saliou ak njabootu Sëñ Saliou. Yàlla yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am lu ci kawe njort ci barke Sëñ
Ñaanama Sëñ Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Sëñ Saliou, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas
ak njabootam gi, yàlla nañ fi mel ne doj. Yàlla na fi sëñ Cheikh yàgg, yàlla na fi sëñ Moustapha yàgg, soxna Waalo yàlla na fi yàgg, njabootam gi yàlla nañ mel ne doj ci barke Seexul Xaddim.
Di ko baax. Pot bi laa bëgg nga ñëw ci nag, lu mu di ci jëriñ li wax ko mu dégg.
Pot bi li ci nekk dafa bari.
Dafa bari. Nga ne mooy bu nit ki naanee ñett rek dégg.
Boo naanee ñett, traitement bi 3 fan la.
Day dox ci
Bu say tànk di metti, hémorroïde, ulcère, loo xamante ne boo lekkee du gaaw a rees, day tàkk, ngay tëdd ba guddi mën ne te estomac da lay yëkkati, ngay fatt, doo mën a noyyi, di ñaq-ñaq mu bari, da koy indi. Booy dox ci ay escalier di yëg ne yaa ngi fatt, di marche doo yëg dara ci sa bopp, ngay fatt ba dootoo mën a doxati. Boo jëlee butéel bi ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, suñ borom dina def tawféex. Nga nekk koo xamante ne booy gis règle da sa biir day metti, say suufu wen di tàng jër, ngay dakkase lu ne mu jaral la ko ba règle bi di ñëw, mu am 3 fan doo ko arrêté. Boo ñamee butéel bii di nga ko gis ci jàmm, mu arrêté ci jàmm. Nga gis ñoo xam ne bu ñuy gis règle seen deret bi day ñuul kukk, mel ni ay lumb mooy génn. Bii da koy dindi ba mu set.
Bi day dugg frigo wala du dugg frigo?
Ban?
Lii boo xasee am.
Bii.
Waaw.
Day dugg frigo.
Day dugg frigo.
Waaw.
Ok, léegi santal ak gërëm ku la neex. Maa ngi nuyu Anta Si.
Sama sant ak ngërëm nag, Man ki ci jiitu ci man ci àdduna bi yépp muy Yàlla suñu borom laay sant di ko gërëm, moom mi ma may ma tal fekke ba mën a wax.
basketteuse. Amiin, Yàlla fi
Di ñaanal samay waajur yi ma jiitu ci, yàlla na Yàlla yokk seeni leer.
Amiin.
Waaye di ñaanal Serigne Saliou, sama wasila, sama xarit, sama dund gi ak sama ruu gi yépp laa jël jox Serigne Saliou. Sama dund gi ak sama ruu gi laa jël lépp jox Serigne Saliou. Ni ma sëñ Saliou def, ku mu ko def nga jël sa lépp jébbal ko.
Mais noo sant soxna Aïda?
Saliou.
Noo sant dëggantaan tamit?
Soxna Ayda mu Serigne Saliou, Saliou laa sant. Nee na la, nee naa la samay waajur. Samay waajur.
Waaw. Am nga ko bokkal ndey baay?
Man awma kenn, Serigne Saliou rek laa am.
Am nga mag wala rak?
Man Serigne Saliou rek laa am. Sama bët, sama doom yi ma jural sama bopp sax. Dama leen a dëddu, jël sama lépp jox Serigne Saliou. Am naa mag yu ma bokkal ndey ak baay, am naay
Sa mag boobu nu mu tudd? Sa taaw, sa taaw.
Xoolal, déggoo li ma la wax. Ñooñu considéré man kii laa yëg. Lu ma liggéey nag bokk ak samay mbokk ak ku ca Yàlla Soxna Ayda mu Serigne Saliou.
Léegi xaalis ban tur la war sant? Ah, mu nekk ci kàllan.
Waaw.
Waa taaf nangu lool.
Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Lu waa daaf bëggut ak lu kenn bëggut moom laa bëgg, muy Serigne Saliou. Lu ma waay di may te Serigne Saliou àndu ca, bëgguma loolu.
Yow di nga kaf di ree wala?
Damay kaf, damay ree, damay comédie, damay def lu ne, waaye nag damay tàng.
Da ngay tàng. Da ngay tàng.
Waaw.
Aca kon de sant ak gërëm.
Sant naa ñëpp, di ñaanal Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ndax Serigne Saliou kat mi ngi ànd ak ñun guddeeg bëccëg. Man sama Serigne Saliou mi ngi fii ci àdduna. Ndax saa yu ma xëyee gis ko, guddi ma gis ko, bëccëg ma gis ko. Njabootam gi mu fi bàyyi, yàlla na leen Yàlla taxaw.
Ndeysaan.
Yàlla nañu samp ne doj. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Sunu màggal 2020 yàlla na dàq màggal gi ñu fi mës a am yëpp. Ndax màggal gi nag daa alaa daw mi, ndax moo nar a dàq corona virus.
Waaw. Barke Rasulaay.
Di ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm. Lii ma fi wax nag bu ko kenn sàcc.
Waaw waaw.
Ngir Yàlla dimbali leen ma, lii sama yëfa maa ko moom, bu ko kenn sàcc. Na ku ne wuti sa feemu bopp. Lu ma wax ñu sàcc ko, ñëpp génne ko.
Ndeysaan, bëggoon na fee def sëñ Babacar bu waroon ñëw fekke fi.
Waaw, ndax bi may gis Serigne Saliou mook sëñ Babacar laa gis 2004.
Ndeysaan.
Bi may am sama tout tànk bu góor, ma ñu may defal écho ni ma doom bu jigéen nga am. Écho yëpp defal ma doom bu jigéen. Bi ma gisee Serigne Saliou ci gént xëy wasin doom ji bu mu juddoo fa sëñ Saliou laaloon ci moom la ma doom bi sàllaaw góor, billaahi góor la nekk. Te la mu laaloon ci moom mandarga baa nga fa. Te guddi googu moom sëñ Babacar laa gis. Te dañu ma woon su ma ko tuddee doom naa ci teg sëñ Babacar, te tuddee naa ko sëñ Babacar. Te fa ma ko gisoon 2015, 2004, fa ma gisoon Serigne Saliou gént ko bi may am sama taaw, bi ma ko géntaatee bi may am sama Serigne Saliou ak sëñ Babacar, ah 2016 laa am sëñ Saliou, 2016, 2017 ma am sëñ Babacar. Te ñoom ak sëñ Mountakha Masalikul Jinaan am naa sëriñ Mountakha. Te sama sëñ Mountakha ak sama sëriñ Babacar ñoom laa bekk fu ma leen denc, muy fii ci Cambérène fu ma gisee woon sëriñ Saliou. Te musuma faa xam. Keroog bu ma fiy dugg dañ maa abal néeg.
Ndeysaan.
Keroog bu ma fiy dugg Ci keroog bi may dugg Cambérène, dañ ma fee abal nit, te fi laa gisee woon Sëriñ Saliou, fi laa gisee woon sëñ Babacar.
Yàlla yàlla barkeel.
Kon xam nga ni sëñ bi li ma defal.
Est-ce que Yàlla gën a Ndeysaan.
Mbàkke Balla Aïssa. Yaay defu ko ci man, baay defu ko ci man. Oo ma ku dul Sëriñ Saliou.
Est-ce que
Yaakaaruma ku dul Sëriñ Saliou, te lépp lu ma am nag ci ndimbalu victoire fii ci réew mi, ci ndimbalu Sëriñ Saliou.
Macha Allah, yàlla gën a barkeel. Bindal yoon bu mujj ci biir émission bi. Balaa boobu ñu ngi jaajëfal tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, tamit ñi nekk bitim réew, Dieynaba Jabaate, nu mu tuddati, Ñaaña Dia Allemagne, ñëpp ñi nga xam ñi ngi ñuy béggee bitim réew, Ibou Dieye Espagne ak Amadou Diawara France, ñëpp bëgg nañ leen, Fatou Diop Amérique, kontaan bu baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Soxna Aïda mu Sëñ Saliou: 77 380 67 56, 77 380 67 56, 70 496 71 49, 76 496 71 49. Équipe technique bi àndoon moom it, docteur Wade nekk ci bu Casamance ak borom këru Ganga Wade, Petit Sow Gaw Sow nekk ci bu Mbour, Bama Samba Diop bu Derklé village numéro 60 nekk ci équipe technique bi. Jaajëfal nañ tamit Soxna May Diop ci réalisation bi, Soxna Anta Si, ancien basketteuse nekk ca Liberté 6, équipe nationale, di ko baax, di xaritu Soxna Aïda ak ñëpp, gërëm nañ leen. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk ci YouTube bi, Tektal TV ak Tektal TV Sénégal, page Facebook Tektal TV l'officiel, Instagram Tektal TV ak Cheikh Talif yëpp daal. Soxna Aïda, kontaan nañ, yàlla yàlla kontaan, ku fi ñëw amee lu kawe ñoom.
Amin, amin, jërëjëf, nuyu naa àdduna bi, jaa ngeen jëf.